Bu ñu xoolee xale yi dañoo jóg ñoom ñëpp song li nga xamante ne rek mooy sëriñ si, soi-disant sëriñ sax laay wax, ñi nga xamante ne tey ñu leen di wax sëriñ sax yelloowuñu ko. Parce que tey boo xoolee xale yu bari, sëriñ si yàq nañ leen. Ci naka? Tey am na xale yu bari yoo xamante ne tey ay xale yu jigéen yoo xamante ne tey sëriñ yi ñoo leen violé, soi-disant sëriñ yooyu ñoo leen violé, yàqal leen seen àdduna. Yaa ngi dégg? Kon danger bi nekk tey ci xale di dem ci sëriñ dafa bëri, danger bi ci nekk dafa bëri, risque yi ñu ci mën a courir dafa bëri. Kon jamono ji jaxasoo na jaxasoo koo xamante ne tey pour man waajur yi war nañu mën a gën a waxtaan ak xale yi, gën leen a recadrer te xamal leen ni li nga xamante ne mooy mbirum sëriñu tariyaax du yëfu xale. Ndëgam magum jëmm sax dina dem ci sëriñ, sëriñ gëlëmal ko, détourné ko, defloo ko loo xamante ne bëgg ko woon a def. Waxtuma laak nag xale. Yaa ngi dégg jaar yi, ndax dafa doon loo xamante ne sujet bu sensible la boo xamante ne dafa nekk ci réew mi di lëmbe di tas àdduna. Comprendre nga? Tey boo xoolee tey su ma waxee ni la sëriñ mën na jaxase mag, waxatuma la xale. Tey est-ce que jaar yi xam nga ni biir kër yi am na doom yu bari yoo xamante ne sëriñu tariyaax yi ñoo leen jur?
Lu leer.
Doom yu bari ñu ngi ci biir kër yi juddu ci ay sëy, ñu naan doomu diw. Tey bu ñu defoon test ADN, doom ja du doon doomu ki nga xamante ne mooy borom kër gi.
Ndax da ngay gis ñoo xamante ne nii tey jii dañuy dem ci sëriñ ne leen mënuma am doom.
Mënuma am doom.
Ah, ñu ne la carrément bu ma sëyee ak yow lii ak lii ak lii. Mais lan mooy pousser xale yi ñuy dem ci sëriñ yi? Lan moo leen di pousser? Lan mooy seen problème?
Lan mooy seen problème?
Ba ñoom ñoo gën a bëgg sëriñ yi te mag ñi.
Tey boo xoolee foofu jaari, xale yi léegi dañuy li ñuy gis seen parents yi def, li ñu naan xale day copier. Yaa ngi dégg? Li ñuy gis seen parents yi di def, ñoom loolu la ñu yaakaar ne mooy dëgg. Moo tax c'est très dangereux. Looy def day ci sóoraale sa doom, parce que doom dafay xool si li ay waajuram di def. Yaa ngi dégg? Ndax tey xale bu gisee ni yaayam dafa gëm sëriñ, lu mu wax ne sëriñ, bu jaaxlee ne xaaral ma dem ci sëriñ diw, ah man de damaa jaaxle, toog woo seetkat bi. Sa doom di dégg. Yaa ngi dégg? Sa doom lu muy xam loolu lay xam. Day jàpp ne sëriñ mooy doxal lépp. Lu mu sumb dem ci sëriñ. Bu amee far ba xaw a am moom problème sax, mu yaakaar ne sëriñ bee koy régler, parce que gis na ni yaayam bu amee papaam problème, sëriñ ba lay woo. Kon doon na loo xamante ni lu doy waar la. Xëy na waajur yi ñu ngi koy def te conscient wuñ ci, bàyyiwuñu ci xel, mais tey ñoom lépp li nga xamante ne tey seen doom yi ñu ngi ciy dugg, ñoom am nañ ci part de responsabilité bu rëy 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 rëy, parce que doom chaque jour rek, comme ni ma ko waxee, day copier si yaayam, surtout doom bu jigéen day xool bu baax si yaayam. Yaa ngi dégg? Tey boo xoolee xale yi tey ñoo fi dàq yàqante, xale yi ñoo fi dàq defante lu ñaaw, ñoo fi dàq defante lu bon. Sëriñ si léegi boo fa demee, jeunes yi nga fay fekk ñu fees fa del di ran. Ñun xam nañ ci dara, ñun ñuy liggéey ak sëriñ si. Boo fa demee, jeunes yi nga fay fekk ñoo fa fees dell. Luñ fay def, luñ fay def bi jamonoy baax, comme ni nga ko waxee, mag ñi ñoo daan dem ci sëriñ, mais léegi xale yi ñooy fees dell ci sëriñ si, ran di defante lu ñaaw, liggéeyal ma diw, yàqal ma diw, bu dee ko muy bokkal liggéey la, ñoo bokk société, defal ma diw lii, defal ma diw nangam. Nit dugg na fi jaari ci société, xëy war a liggéey, dugg Dugg biir société bi, yeggut, toogul ba tey ci fauteuilam, génn sànni ay sërëm, wala mu génn sànni tubayam.
Xamoo lan moo tax dem.
Bëri na fi dof yu bëri yi ngay gis yuy taxawaalu ci dëkk bi. Mais sëriñ si am nañ ci part de responsabilité bu rëy, seen loxo ngi ci biir bu baax a baax.
Mais saa wolof dafa wax sànq lu xaw a, mën naa ni am na sens, comme xaw na doy waar. Parce que daf ni site internet yi ak télévision yi ñoom ñooy favoriser sëriñ yi, ñoom ñooy def seen promotion. Loolu lan moo ci say xalaat, Rama? Parce que man yaakaaruma ni loolu promotion du def seen promotion, mais ci sunu liggéey la ñu nekk tamit.
Waaw, dëgg la. Ñun vraiment suñu liggéey la ñuy def, ndax tey télé boo gis dafa am partie boo xam ne commercial la. Yaa ngi dégg? Moo gérer lépp li nga xamante ne mooy publicité. Tey sëriñ bi da lay woo bëgg publicité moom li nga xamante ne mooy espace de travail am. Yaa ngi dégg? Publicité li nga xamante ne tey moom mooy liggéeyam, moom lay def, moom lay fësal, moom lay wane. Xam nga léegi sëriñ bi bu la woowee bëgg publicité, publicité commerciale la, commercial day doxal li nga xamante ne tey mooy suñu liggéey. Léegi sëriñ bi bu la woowee, comme tey ki nga xam ne moo ubbi magasin am di jaay produit am, woo la ne la dama bëggoon tey nga defal ma publicité sama produit, dama génne produit bu bees, dama bëggoon nga defal ma ci publicité. Donc noonu lay Lam la wax, voilà, noonu lay demee.
Lam la wax rek loolu. Pour mu leer foofu daal, parce que ku ci nekk rek xam nga.
La ñu la wax yow loolu ngay def. Yow mais benn affaire tamit war nañ ko wax. Mën nañ nit mën na la ñëw mu sant la liggéey. Nga defal ko lam la sant. Mais tamit ñu bàyyi tamit di topp ci sëriñ si. Parce que am na lu fi xew récemment. Am na lu fi xew récemment, gis nga ki nga xamante ne nii mooy soxna.
Waaw.
Kii Lobe Ndiaye.
Lobe Ndiaye.
Gis nga ni ko sëriñ bi def. Et pourtant ñu ngi ci tudd ñu bëri naan ñu bëri ñoo nekkoon di leen favoriser, ñu bëri ñoo nekkoon di def seen promotion. Tey lii am ni am na loolu tamit pour man sama part personnel war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Waaw, xam nga ku wal mburu tuddub dëkk mbaa nga jaxasay bokk. Man boo ma laajee ci gone yi boo ma laajee ci gone yi
Say wolof nag dafa xaw a xóot.
Xóot na de, saa
Saa wàññi say olof.
saa Wolof, say wolof xóot na.
Xam nga boo ma laajee ci gone yi lu leen fàbbi, maanaam lu leen xiirtal, mel ni lu leen rëtal, am rët la, maanaam lu leen tiitalandoo ba ñuy daw di dugg. Soo ma laajee te bu njëkk daan nañ nekk ak seen yaay di gis muy kii. Man nag jàpp naa ne sax yaay mën nay def dara ci sëriñ, xëy buy sangu doom ji du ko gis wala dara, mën naa gis ne heure bokk nag mbuusam. Waaye nag tey li ñuy wax suñu jollosu yi, téléphone yi ak suñu télévision yi ak yooyu la cay feeñ, nit ki di ko seetaan, loolu day jeexital ci moom.
Téléphone yi.
Ndax nit des ko daan woo yedd ko, maanaam di ko loofoon, maanaam di ko tàggat lan mooy ëllëgam ak yooyu. Léegi ndax gone gi ndax amati na léegi bàjjen bu koy loofoon, bu koy tàggat? Ndax léegi sëñ bi ci koñ bi, ndax léegi li nga daan gis tey benn sëriñ ak lu dara jaam rëy rëy mu mën a taxaw tey jël ngoliir gi, maanaam micro, taxaw ne asalaamualeykum wa rahmatullah, na ko sëñ Abdoulaye daan defe, wala mu ñëw wut si audience, doxee jagsaaw ba biir palais, lan lay wut si? Nuyu président de la république Abdou Diouf. Papa, lan nga wut si woon? Mu ne ko fecc mi ñuy wax làmb daa laa bëgg mu dakk. Kooku amul woon jotu dem di seetaan fecc muy tudd làmb daa, waaye amoon na ñu ko daan yëral di ko xoolal, ñoo xam ne danañ ko ñemee ñëw ne ko maam Abdou, am na luy xew ci dëkk bi, fecc moom bu wéyee dana yàq dëkk bi.
Dëkk bi.
Mu daal ci jóg taale daamaram jagsaaw ba Dakar, dugg ci njënne li muy palais bi, daal koy xiixaan njiitu réew mi. Bu ko defee kooku daal di jóg daal koy saafara. Loolu nag dafa dem ba léegi da ngay dem ba gis ne ñoom dafa mel ni dañoo dem ba jombale, wala suñu kilifa yi dañoo dem ba am jomb daal. Jàpp nañ ne bu ñu waxee nit ñi saaga leen, wala bu ñu waxee ñu wax leen lu dul kii. Kan moo gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Daan nañ ko saaga wala daawuñ ko saaga? Yaakaar naa daan na ko dégg. Te ay nit demoon nañ ba wóolu ko, tudde ko ku wóor ki. Ba buñ dee dénk sax moom la ñuy dénk, waaye bu ñu waree xas-xas ko, bu ñu waree saaga saaga, teewul woon muy wax. Maam Abdou mii tey ban sëriñ tey bu xëyoon xëy taxaw ñëw ba biir palais ñëw naan raas kiis wala nangam nangam, lu ñu lay wax loolu? Léegi yow da ngay dem ba rée wax loolu, te loolu moo fi seen wareef. Yi ñuy def yëpp baax na, waaye am na loo xam ne nii buñ ko tàmbalee def gako njiitu réew mi tey yi ñuy wax nii ak télé yeeg yooyu, yéen da ngeen wut, su ngeen jaayut du ngeen am lu ngeen yóbbu kër ga.